Au métier de l'économie. Suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéeyee. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Kon Lac de Guiers 2, bi ñu la daggee 7 millions 40 mille francs, man Kona maa jug di la kaasal. Yow nga am ci contentement bu rëy, ànd ak ñun nag di xeex. Waaye ba nga demee ba gis Matar Ba bañ am lu ñu leen jox boobu, nga ca gëj a wax, trahir xeex bi. Saa ñun xam nañ leen de, da ngeen di yem rek ñu waxtaanee ko quoi. Waxtaan ba nga lijjantee sa bopp laa la gëj a dégg. Waaye heureusement sax man ba may wax Yàllaa taxoon. Bu ñu la defaatoon luy injustice léegi ma waxaat. Man waxuma waxu attaqué wu ma ay personnes, attaqué wu ma nit. Man ay fait laay attaqué, ay principe laay défendre. Kon Lac de Guiers 2, bukki bala màttoon ba nga jug di dal ci kaw Bécaye Mbaye, dal ci kaw CNG bi, di révolté wu, moo màtt. Xëy na ñuy manifester, nangul leen leen ko rek. On avance. Modou Lo, Ababacar Mbaye, ndeysaan. Modou Lo nee na nguur kenn waru ko xeex, ndax nguur Yàlla moo koy joxe. Modou Lo, indil ñu aaya buy wax ni nguur gu bon kenn du ko xeex.
Naka laaj Oustaz bu koy jàngal.
Waaw, wala nga dem laaj ñi la jàngal, ndax yaa dugg ci Yàlla de, yaa ne nguur ñàkk a xeex nguur sax ñàkk a gëm Yàlla la. Léegi daal nguur daal, te sax nekkuñ ci nguur, on est ci république lañ nekk, pour mu leer ci seen bopp quoi. Kon de Macky Sall def na erreur, ndax Macky Sall daa xeex nguuru Ablaye Wade ba falu. Ñi dañoo reetaan lu quoi. Modou Lo nee na nguur kenn du ko xeex, ñàkk xeex ko sax ñàkk gëm Yàlla la. Dëgg la, mais pourtant yaa ngi gaaruwaale président bi ngeen di jàppale, le président de la République. Ngeen am ci droit nag, am ngeen droit jàppale président de la République bu baax a baax, loolu kay am ngeen ci droit moom. Waaye moom daa xeex nguuru Ablaye Wade ba falu. Wala loolu fekku la fi, Modou Lo? Foo nekk? Wala boobu fekkul nga commencé jàng alxuraan? Dawal yëraat téere yi. Macky Sall dafa xeex nguuru Ablaye Wade ba falu. Fii place de la Nation, kaddu mer gàddoom, on va le déloger au palais de la République. Macky Sall day ger ñi nga xamante ni ñoom ñooy magistrat yi, moo tax lu mu bëgg ñu defal ko ko. Ablaye Wade day ger magistrat yi, moo tax lu mu bëgg ñu defal ko ko. Macky Sall moo ko doon wax en 2011, 2009, yàggul dara. Macky Sall moo ànd ak Sénégalais yi ne jeunesse bi dañoo xam, ànd ak Moustapha Niass mu yor xeer fii buntu Assemblée nationale, Mame Mbaye Niang la ngaamu ci giri assemblée ba di xeex nguuru Ablaye Wade. Tey Modou Lo nee na xeex nguur Yàlla bëggu ko. Yaa ngi gaar wala Macky Sall de, daa xeex ba falu de. Léegi ma teggi say wax rek ci yar ak teggin. Modou Lo, li nga wax amul. Nguur kenn du xeex ak moom, ndax lan nga ne? Lu tax nga ni kenn du xeex nga ni Yàllaa koy joxe? Salaam. Feebar ku koy joxe?
Suñu borom.
Boo feebaree doo xeex ak moom pour wér?
Waaw.
Kon Modou benn ngi noonu. Ñàkk kat moo koy tege?
Yàlla suñu borom.
Pape Mbaye, ñàkk ku koy tege?
Yàlla suñu borom.
Soo ñàkkee doo xeex ak ñàkk gi pour génn ci ñàkk?
Waaw, liggéey ba dee rek. Xeex ak moom.
Ah, bu dee lu la Yàlla teg doo, bu dee lu la Yàlla teg doo ko xeex de, bu la arrangé wul de, kon nañ tëj hôpital yi, tëj police yi, tëj gendarmerie yi. Ku sa bëñ di metti nga tëdd sa kër ba dee.
Waaw.
Non, ñii dama leen bëgg quoi, barke Serigne Touba.
Non, bëri Mais nag Waaw, Jazz bu AS Pikine. Mu ngi lay ziar, Jazz.
Jazz, maa ngi koy ziar man tamit.
Patriote la.
Jazz bu AS Pikine, maa ngi koy
Mu ngi Italie, mu ngi lay kii. Koo ñaata mu ngi lay.
Koo ñaa, maa ngi bëggee ñëpp rek. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Soo abonné gul, gaawal abonné, doo ko réccu de, tey partagé. Modou Lo nee na Abdou Salam, nguur kenn du xeex ak moom, xeex ak nguur ñàkk gëm Yàlla la. Ñu ne ko lu tax? Ne nguur Yàlla moo koy joxe, feebar Yàllaa koy joxe, ku mu dal say mbokk jug ñu àndandoo. Géggoo ñu naan da ngay xeex ak feebar bi nag, boo bëggee mu jóg mu dañ ci yow, xeexal ak moom. Kon li mu bëgg a wax mooy lépp lu Yàlla dogal kenn waru ko xeex. Ah kay, nguur Yàlla moo koy joxe, waaye ci askan la koy jaarale. Modou, xam naa peut-être loolu daf laa rëcc, jàng nga nag quoi, mais dañuy waxtaan rek, ah, ñu laayante biir, dégg nga, ah, nga bañ a mer, dégg nga, comme da ngaa wax nañ waxtaan. Nguur Yàlla moo koy joxe, dëgg la, mais Yàlla moo ne waat yéen askan, du ma changel askan mukk, du ma tànnal askan njiitam mukk wala ëllëgam mukk, lu dul askan woowu pare wuñ pour changer seen ëllëg. Yàlla moo ko wax de. Te Yàlla moo ne waat nguur, askan wu nekk nguur ba ñu méritool, njiit ba ñu méritool, moom laa leen di jox. Fii ci àdduna lu fi waay am da koy xeex. Fii ci àdduna lu fi waay bëgg mu teggeeku la, da nga koy xeex, ndax Yàlla nee na ba ma la bindee, boo xamee li nga bëgg, xam li la koy may, man noppi naa, yow yaa ci des. Da ngeen a dégg, da ngeen a peut-être da ngeen di jàng alxuraan, mais da ngeen a desee dégg Yàlla. Yàlla nee na du ma leen defal lu ngeen mënal seen bopp. Yàlla nee na askan wu nekk njiit ba ñu méritool laa leen di jox. Te nee na du ma soppi dundunu askan mukk. Dem leen ci alxuraan, jàngkatu alxuraan yi xam ne du ma soppi seen dund mukk fekk yéen pare woo leen pour soppil ko seen bopp.
Waaw, leer la.
Kon loolu dafay dàq say wax yow Modou Lo, daf koy teggi teg nële. Waxu naa fekk weesuwul nga naan nguur kenn du xeex ak moom. Déjà nekkuñ ci nguur, ci république lañ nekk.
Te mu naan mboq la.
Macky Sall dafa xeex nguuru Ablaye Wade ba tey mu falu. Kon lépp loo xamante ni njiit mu ngi koy def te jaaduwul, askan wa dañ ko war a xeex. Li jaaduwul sax kay mooy askan wi, nguur gi di teg askan wi lu bon, ngeen bañ koo xeex comme yéen ni ngeen def. Looloo bon. Yéen li ngeen nekk lañ war a xas, yéen ngeen bàyyi fa li ngeen nekk di xas li askan wi nekk. Li bon mooy nguuru àdduna di teg ab askan lu bon nga ko siy jàppale, loolu moo bon. Waaye askan wi jug na dañuy xeex ngir génn seen notaange, ngir génn si ñàkk feebar faju, ngir génn ci toroxtaange, ngir génn ci injustice, ngir génn ci benn loxo minorité boo xam ne mu ngi leen di noot pendant des années. Ngeen ne leen askan woowu jug di ko bañ ñoo bon, waaye njiit bi ak ñun ñii di ko jàppale ñun ñoo baax. C'est malhonnête de votre part. Ma daanelee nag pour wane ni rek li war a askan wi di xeex war a tax yéen yëpp ngeen jug xeex, ndax bu ngeen dee ay boroomi alalit, bu ngeen compter seen ñetti mbokk rek, am na ñoo xam ne dañuy louer te luyaas bi seer na, te yéen a toog ne Macky Sall mu ngi liggéey, tout va bien.
Surtout Lac de Guiers.
Ngir Yàlla dama leen ñaan quoi, bu leen natt seen bopp ci mbir yi, natt leen le Sénégalais lambda. Seen mbokk yi yéen leer na ma ne am ngeen ñetti mbokk wala ku sës ci yéen koo xam ne tey amul néeg bu mu fanaan. Am na ku sës ci yéen fu mu toll nii suba amul lu mu dépensé. Am na ku sës ci yéen koo xam ne tey jàng na ba may diplôme am, tey pour mu xëy liggéey problème la, waaye mu ngi dégg ñu naan ñu ngi jox ay mbër nangami xaalis wala ay nervi nangami xaalis, waaye ñu ngi jël di jox ay woykat nangami xaalis, waaye ñu ngi jël di fa dugal jigéen joo xam ne saaga la mën ñu koy dugal assemblée. Waaye man mi jàng ba yee samay kayit amu opportunité boobu. Ñu ngi toog di dégg it naan benn Sénégalais naan man chaque weer damay am 800 000 ñu ma koy fay te du ma xëy liggéey. Seen mbokk moomu tey mu ngi toog am diplôme am ba jàng jotee jàng na, waaye ñàkk a bokk ci système bi wala ñàkk am ku mu xam ci nguur moo tax mënta am liggéey. Ngeen bàyyi xel ñooñu.
Dëgg la.
Man nangu naa ngeen faral Macky Sall, nangu naa ngeen jël position, mais ngir Yàlla ngeen wax responsabilité nguur. Mais dama gisul seen wax fenn fu ngeen waxee la responsabilité de l'État dans tout ce qui se passe dans ce pays.
Waaye ñii rey moom a gën a métti te waxuñu si.
Te l'État est le principal responsable de tout ce qui se passe dans ce pays. Bu dee da ngeen xamul, wax naa leen ko, bu ngeen jàkkaarloo toog président ngeen wax ko ko. Yàlla moom la jox dayo gi.
Ñoo la gën a xam.
Moom la jox responsabilité bi. Tout ce qui se passe dans ce pays, ce qui est de bon et ce qui est de mal, c'est la responsabilité entière de l'État.
Balla Gaye la ko gën a xam, Eumeu Sène la ko gën a xam, ñoom si banlieue bi la ñuy yeewoo, ñoo la ko gën a xam fukki junni yoon.
Fi may daanelee exemple salaam mooy Pape Demba Lam, artiste comédien, defe naa noonu la tudd, dafa génn àdduna.
Ndeysaan, oh, lu métti waaye hôpital bi, oh.
Yàlla dëggalaat li askan wi di xeex te yéen mbër yi ngeen ne tout va bien. Dese Pape Demba Lam bi dafay wax ni waru waxoo leen dëgg. Pape Demba Lam, ay mbokkam nee na non assistance à une personne en danger moo ko rey.
Pape Demba Lam yóbbu nañ ko, ñu ne 4 heures. Pape Demba la tudd suba su ma dul tam doon tuddee Ngañ Demba tamit takk jaaro yi loxo yu bëri ci lam yi, di artiste comédien. Hôpital Dalal Jàmm lañ ko yóbbu. Nee nañ pour rek ñu jox leen ambulance bi, il a fallu que préfet lañ woo. Préfet moom moo réagir pour ñu jox leen ambulance. Ñu koy yóbbu di ko jaabanteloo ci hôpital yi, fu ñu dem duñ ko laal, prise en charge bi des ba ñoom ñoo toogal seen bopp di ko waxal seen bopp. Léegi yéen mbëri, yéen a ngi toog ni lépp baax na ci Sénégal. Te ba pare sax, képp ku contre président Macky Sall sax, yow dañoo war a jàkkaarloo yow, parce que yéen jàpp ngeen ni tout ce qui se passe dans ce pays, c'est normal. Mais deewu Pape Demba Lam bi daf koy firnde. Léegi nag gis naa artiste comédien yi di kaas, gis naa Père Zora sax mu ngi kaas. Waaye nag dama leen di jox li gën a gaaw muy exemple, mooy que xam leen ni yéen a siiw, moo tax injustice bi dal la ñun ñu yëg ko. Waaye y a plus de Sénégalais, les Sénégalais lambda yu gën a am problème yu mel nii ngeen am, mais amuñu fuñ ko jooyee. Les Sénégalais meurent dans les couloirs des hôpitaux ngir manque d'assistance. Chaque jour mu toog wax ko. Pape Demba mii artiste comédien la, nitu tur la, moo tax nit ñi yëg ko. Mais am na ñoo xam ñu ngi dee, ñu ngi dee en silence dans les couloirs des hôpitaux ngir ñàkk lu ñu fajoo ak ñàkk taxawaay bu ñu leen war a taxaw.
Billaahi wallaahi.
Kii moo siiw, moo tax ngeen yëg bosam. Waaye nag chacun à son tour c'est le coiffeur. Li tax xeex injustice am solo mooy que yaa ngi koy xeex, mais xeex nu koy teg nit, xeexaloo ko kooku, sa bopp nga koy xeexal. Ndax am naa kër, am naa oto, ami milliard, mais bu système bi baaxul, sa kër geeg sa oto beeg sa milliard yi, un jour mën na laa soof lool.
Billaahi wallaahi.
Ndax nit am na fi oto ba tàyyi génn, alkaati jàpp ko, teg ko sart yoo xam ne jaay ko injustice boo xam ne day toog jooy, xam ne tooñ nañ ko. Mais système bu bon moo tax ñu def la loolu.
Mooy kooku ñu reyoon rek.
Moo tax ba nga toogee naan sama yoon nekk si, tey système bu bon fekk na la sa biir oto, tooñ la, lor la. Ñaata bavure policière ñoo fi am ci andi sa permis, indiwuma sa permis, ñu rey la nga ñàkk.
Waaw, xam na mooy ga ko gàddoo.
Yaa ngi ne man sama kër tout va bien. Dégg naa sax ñu koy wax booy ñaa naan ñun am nañ kër, am nañ njaboot. Dëgg la, jàpp ngeen ni loolu mooy tekki.
Location La nekkoon sax, moom yàggul sax.
Jàpp ngeen ni loolu mooy tekki. Waaye bis dina ñëw nga soxla hôpitaux yi, soo yorul numéro préfet wala nga yor numéro gouverneur wala nga yor numéro président wala doomu président, doo faju wala doo faju noo war a fajoo. Ñun lii la ñuy kaas. Pape Demba nee na toog nañ trop lu ëpp 2 heures de temps ci hôpital bi, ñu ne leen hôpital bi amul ambulance. Il a fallu que ñu lijjanti numéro gouverneur, préfet am numéro mu woo ko, ñu soog leen jox ambulance bi. Kon moom bu yorul woon numéro préfet wala numéro gouverneur, duñ ko jox ambulance bi nga xam ne Sénégal moo ko moom. Léegi ñun lii la ñuy kaas. Sénégal, ñaari Sénégal, Sénégalu néew du doole bi ak Sénégalu borom alal bi.
Te loolu baaxul.
Ñun lii la ñuy kaas parce que dañ ne suñu peuple, suñu devise u Sénégal dafa ne un peuple, un but, une foi.
Ah Kona, da ngay xam Nigéria xeex bu fa am loolu la di daa am ñu ñuy néewal doole, ah ñu war a am rek ñooy am, ah ñuy ñàkk di ñàkk. Léegi ku ñàkk ki di gis loo xamante ne ah di gis ay jag fiir bi ay nit beneen nit dikk moom nga gis foofu, ah courant dafa coupé foofu, amul dara. Ku ñàkk ki du xeex bay attaqué ku am xaalis ki.
Léegi loolu nag mooy discrimination ak crise de valeur. Loolu réew mu mu am, te loolu moo am Sénégal. Pape Demba artiste comédien la. Ay mbokkam nee na pour hôpital bi ñu jox ko ambulance ñu évacuer ko, il a fallu que ñu yor numéro préfet, il a fallu que ñu lijjanti numéro kenn ci nguur gi pour mën a am service bi nga xam ne tey daf leen dafa nekk seen droit, dafa nekk seen droit parce que ay Sénégalais lañ. Gars yi, ñun lii la ñuy xeex. Sénégalu ñëpp, ñun Sénégalu ñëpp la ñuy xeex. Mu bañ a doon Sénégalu Aliou Sall mi, Amadou Sall mi ma dégg ñu ne su ñëwee ci Auchan fekk nit ñuy jënd, dañuy génne nit ñëpp, moom mu jënd ba pare. Man de maa ngi ñaan Yàlla maa mu mës a dajanteeg moom ci Auchan. Man ñu ne ma Kona da ngay génn Amadou Sall, Aliou Sall xaw ma na la tudd sa pata boobu doom Macky Sall, ñu ne ma da ngay génn moom mu jënd. Man maa ngi ñaan Yàlla loolu ñu arrivé ma jour boobu, dinaa jënd bàmmeel foofu.
Almadi loolu.
Jour boobu moom bu ma mënee rey foofu moom, nañ ma rey lekk ma man. Waaye man du man maay génn kenn di jënd te ëpp ma dara, mu yor carte d'identité Sénégal, ma yor carte d'identité Sénégal.
Fekkee naa ko solato.
Ma yor ko, yor baayam ci l'argent contribuable, mu war maa respecté, mais askan wi dañuy génnee ñoom ñu ñëw. Kon gars yi, lii moo ñu tax di wax muy Sénégalu ñëpp la ñu bëgg. Mais mbër yi toog tey gëmloo nee nañ Sénégalais yépp ñu ngi dund paisiblement, nice président, tout est nice, tout est ok, parce que jox nga ñu quelques emplois, parce que yëkkati nga 500 millions jox promoteurs yi, parce que digg nga ñu mutuelle de santé, parce que digg nga ñu lii. Léegi Sénégalais yépp amatuñ souci, yaa fi mën, yaay buur bi, yaay lépp. Non, loolu c'est malhonnête de votre part.
Loolu c'est égoïste de votre part. Ça ne veut pas dire que président réglé na seeni soucis wala teg na ay projet pour yéen rek, après ñeneen ñi anyway, nice, cool quoi. Loolu c'est malhonnête de votre part, les gars. Kon gars yi, ñun fii lañ nekk. Nekkuñu naan leen waroo leen droit ànd ak kii wala ànd ak kee. Ñun amuñu, ñun nekkuñu foofu.
Duñu force kenn.
Ñun nekkuñu foofu. Ñun nekkuñu di interdit kenn mu dund choix am, parce que ñun ay libé, ay kii lañ, ay lii lañ, ñun ay légaliste lañ. Ñun lépp loo xamante ne lu légal la, nangu nañ ko. Am ngeen droit am fu ngeen far, mais critiquer bi ngeen di critiquer de l'autre côté indirectement, loolu lañ leen di wax, c'est malhonnête de votre part. Comme critiquer wuñu leen, ñi leen di critiquer it xëy na sañ nañ ko parce que ñoo leen di supporter. Il faut prendre les critiques objectivement. Ba tey ñu jeexalee ko nag borom beñe dugub bi.
Ponkal mi la. Waaye nag da leen suul nag fan yi nag. Xam nga gentleman la nag.
Boo demee xool seen live yi, xanaa xam nga man patriote dañ ma mere sax, parce que mbër yi may wax ci ñoom nii da leen di metti, parce que nee nañ ma Kona focus, mais man nekkuma ci projet bi. Man du ma bokkuma Pastef. Man sama projet bopp laa yor, muy ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex. Soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Man ci projet boobu laa nekk. Sonko sax bu defee lu jar ma taaj ko fii, dama ko fiy taaj. Xaw ma focus ak xaw ma ñàkk focus. Képp ku ma jàpp ni li ngay def arrangé wul Sénégal, dinaa ko wax. Képp ku ma jàpp ni li ngay def baax na ci Sénégal, naa ko wax.
Bu nee Pape Djibril Fall rek.
Ku ci xuloog moom tooñ ko. Dégg nga, borom beñe dugub bi, danu ma informé ni am na jigéen ju doon jaay beñe dugub, nit ñi rang ko, ñu jàpp ko, xaw ma yóbbu ko, xaw ma dañ ko tëj, xaw ma tëjuñu ko, xaw ma nu mu demee. Loolu na Yàlla na bañ a nekk, Yàlla na man daal ñaanuma Yàlla mu nekk dëgg, ndax bu dee nekk na dëgg moom amatuma yaakaar ci sama réew. Ñun ñëpp dañuy dem di jënd ji Brioche Dorée. Gis ngeen nit ñi ñuy rangee ci Brioche Dorée yi di jënd, attroupement daf fay am. Silib 10, silib 20 fii Kër Massar, yokk son bi ba mu gudd, naan bu leen xëccoo, may leen nit ñi ñu ñëw, silib 10 xajal leen, loo seppi yaa moom, loo soppi 1000 francs, ràll ràll ràll. Kër Massar day mel ni ngénte lawbe chaque jour. Nit ñi dañuy lal ci kaw trottoir yi, oto bi pour mu jàll da ngay yëkkati sa lal mu jàll ba pare nga tegaat sa. Léegi ñu ne gis nañ loolu yëpp.
Makan maa nii nag.
Mais jaaykatu beñe dugub bi, comme ku sell ki nee na beñe dugub lay, waaye Yàlla Yàlla fayal ku sell ki. Mais nag ku ko mere laa nag bu ñàkk kii, ku mere Ousmane Sonko laa. Yow Ousmane Sonko, xanaa moo réew mi doxul, yow yaa tax doxul. Ousmane Sonko doo yow comme loolu laal mu jar. Heure boo defee discours, waxal mécanicien yi, man de ndeysaan sama oto nangam laa, mécanicien laa moo ma neex. Gars yi dem di dem, mécanicien yi am ay marché. Tey boo nee man kap bu rafet moo ma neex, jaaykatu kap bi boo nee man jiin moo ma neex, jiin yi jaay liggéey. Dama bëgg heure boo defatee discours, laalal ci benn côté, benn secteur, tailleur yi ñoo ma neex wala ñaw sàngam moo ma neex, ndax tailleur yi mën a liggéey. Fi mu toll nii yaa yor économie réew mi.
Waaw, da ngay xool ba nga xamee si dàll yi rek, dàll kii uude yi.
Beñe dugub, mais beñe dugub kan moo ko beñe dugub ba gën a ñàkk beñe, ñàkk bay la ci beñe yi. Mais tey beñe dugub ba gën a siiw ñëpp. Man sama yaay dama ko ne: "Yaay, tey ngaa jug xóoyal."
Billaay ku jaay tey.
Ma ne ko: "Yaay, tey ngaa jug xóoyal, ku sell ki wax na de." Mais sama yaay naan ma noo jaru ko. Ma ne ko: "Billaay jugal xóoyal, ma dem jëndal la dugub léegi, jël moto bi."
Bi
Mu ne ma da du ci xaj. Xam nga Ousmane démb ba muy pare daanaka minuit jot na. Mu ne ma xaw naa sonn. Ma ne ko doo jaay ko beñe, mais tey ngaa jug xéwal, ndax suba loo xóoyal du doy. Te ni ma ko waxee noonu la amee.
Benn waay noonu la.
Kon gars yi, loolu moo nekkoon waxtaan wi tey. Je pense que je vous ai régalé. Je pense que waxtaan nañu ci xel ak ci yar ak ci teggin. Gris Bordeaux nag, maa ngi koy waxaat encore une fois rek, na xoolaat mbir yi. Am nañ droit ànd ak nguur, kenn waxul ni àndu leen ak nguur, kenn waxul bu leen ànd ak nguur, waaye nag bu leen sëgg jëkk si jafe-jafe askan wi nag. Waaye tamit bu leen nekk ay donneur de leçon nag, toog ni comme yéen ànd ngeen nguur rek, tout est rose dans ce pays. C'est pas comme ça. Waaw, ànd ngeen ak nguur, am ngeen ay privilèges, c'est bien. Macky Sall defar na làmb, c'est bien, cëram la, te lu ngeen mérito la, ndax dañ ko votel budget boo xam ne ñëpp ñoo ci am wàll. Kon su leen ci defalee lu jaadu la, te alalu sénégalais yi la, alalu askan wi la.
Te maa lay
Alalu askan wi la, waaw.
Kii dama lay wax parce que maa ngi dégg ñoom ñu naan stade bi, Macky Sall la ko def. Macky Sall dafa ko de.
Contribuable sénégalais bi la.
Ba pare chinois yee ko financé sax.
Kon même bu ko defee, bu ko chinois yi financé, contribuable Sénégal bi la. Donc Macky Sall buy dem du ko fi, du ko yóbbaale, fii la koy bàyyi. Te ngeen xam ne askan woowu tey ngeen di sous-estimer seen contribuable maay lu ñu nattal Macky Sall muy budget, mooy su ma duggee ci boutique bi jënd benn potu meew, Wala ma jënd benn Gloria, wala ma jënd mu xam sax, wala ma jënd 18% bi ñuy dagg, dañ koy dajale def ko keesu nguur. Enseignant bi liggéey, dañuy dagg ay teg ay salaire am. Te yéen ñi sax nattoo leen ci Te yéen mbër yi, yéen mbër yi sax, xam nga, te ñoom mbër yi sax, salaam, dama leen wax benn affaire: yéen nattoo leen.
Don la sax, don la. Don la, don la.
Yéen nattoo leen.
Stade bi.
Nattoo leen ci keesu nguur. Yéen seen alal day jóge directement ci promoteur bi ñëw ci yéen. À part nag boo ko du ngeen ay fonctionnaire, mais dafa am ñoo xam ne tey ay fonctionnaire lañ, dañuy dagg ci ñoom salaire, dañuy dagg ci ñoom impôt, dañuy dagg ci ñoom 18%. Loolu lañ dajale ba mu bëri, ñu jox ko Macky Sall ne ko doxalal ñu. Kon lépp lu leen Macky Sall defal, le président de la République, seen droit la te lu war la. Te na ngeen xam ne moom nekkul moo leen ko defal, xëy na ci moom la jaar, mais askanu Sénégal moo leen ko defal. Parce que Macky Sall avant 2012 amul lu mu jox kenn, amul woon lu mu nattal kenn, amul woon lu mu def. Alalu Sénégal yi ko Sénégalais jox ak confiance sénégalais yi moo tax tey mu mën leen defal loolu. Kon delloo leen njukkal sénégalais yi au lieu que ngeen leen di sànni ay pic par rapport à leurs idées. Kon nag gars yi, man loolu laa ne woon naa leen ko wax.